Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci njiitu réew mi di président Macky Sall, ci li nga xam ne mën naa koo xam wala mën naa koo waat ne sénégalais yi aw yiw rek lañ ko ëmbal, aw yiw rek lañ ko ëmbal. Ndax président Macky Sall ñoo ko faloon 2012, mu dikkaat ñu falaat ko 2019 ba mandaam di jeex. Sénégalais yi waruñu ko, jàppale nañ ko ba mu agsi fii tey mu agsi. Mën naa ma wax ne ñi ko woteeloon, man mi ci laa bokk. Bu fekkee benn teraanga boo xamante ni buy jóge ci moom jëm si ci man, damay wax ne amul ci moom, jógewul ci ñooñam. Te ban koy woteel it, danoo gisoon ne ku mën a doxal réew mi rek la, koo xamante ni bu fi nekkee réew mi jëm ca kanam. Kon tey bu nu agsee fii, day mel ni ñi ko gën a dugal ci mbir mii mu agsi, wala lii nga xam ne ci belaam la ko nit ñi di ko këlknaale, ñooñam ñi mu teral, ñoom ñoo ko def nii. Ñi mu teral, ñoom ñoo ko bëgg a toroxal. Loola nag dëgg-dëgg yéene wun ko ko, sénégalais yi yéene wun ko ko. Te lii muy def, mu tàmbali di tijj nit ñi, ku nekk xam na ne jàmm la. Bu mu ci deltu ginnaaw mukk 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 mukk. Omar Ibnu Abdou Aziz, bi muy ñëw ci kaso bi, bi muy ñëw ci nguur gi, dafa fekk kaso yi fees dell dell dell. Mu topp kaso yi benn par benn: lan moo la fi indi, lan la jàppee, bu dee bor la ñu fayal la ko, foo dëkkoon ñu daal di lay yóbbu, ba kaso yi mujj jeex. Kaso yooyu dañoo mujj def ko ay école. Ngalawaay bu fekkee mënta roy ci ñooñu ca loola ñooña doon def, moom na ci roy féexal kaso yi. Ku deful lu garaaw a garaaw a garaaw, ñu génne la, rawatina ñi nga xam ne détenu politique lan. Kaso yi ci bilaam rek lañ koy boole, duñ ko boole ci benn bilan. Lii fi amandoo di génnendoo ay 300, ay nangami téeméer, ba président ba fi Sénégal di Sénégal ba léegi mësunoo gis lu toll noonu, lu toll nii ci ay détenus politique. Te ñi ko gënoon a jege rek ñoo ko doon wan ne ko dañoo war a tëj nit ñi. Te boo xoolee moom ci tàmbaleem, bu xoolee 2021, 2021 bi xale yi génnee, ñi nekk ci wetam ñoo ko jay naa ko dannoo bettoon xale yi, Ousmane Sonko génnewu leen, Covid bu metti bi ak tëj bi moo leen génne woon, waaye du woon ñoom. Ñu jóge fa ba ni ñëwee, ñu ne lii fi amoon dannoo bett rek, waaye mënatuta amaat, mënatuta amaat. Ñoom ñi nekk ci wetam ñoo koy wax de. Loola ñu jikki-jikki loola amaat, lu ko gën a piire amaat. Ñu dikkati ba agsi ba fii, ñu naa ko ay wi lii tax dëkk bi di tàkk, alal yi di yàqu lool, nit ñi di dee, Ousmane Sonko la, danga koy tëj. Mu tëj ko. Tey barki démb ñaata nit a dee yoo xam ne Ousmane Sonko ngi ci biir, mënta joxoñ, mënta liyaar, mënta def dara. Kon yii ñu koy wax na xam ne du kiyam. Moustapha Diakhaté mi moo ko njëkk a wax ne ko dàq leen Ousmane Sonko. Tey bu ànd mook Ousmane Sonko, tey mu nekkoon et domaine impôt et domaine, ndax lii mu am ci tur dana ko am. Lii mu am, lii mu joteeg Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr, bu Mame Mbaye Niang bi sax moo ci gën a tee kiimaane. Ab opposant boo xamante ni doo wax ci nit dara, loolu du opposant. Opposant di nga taxaw di jàkkaarloog nit, Di ko jéem a diaboliser sax ak nit ñi, mais loolu garaawul. Mais information foo kii nu foo information ñu téye ko ci ñaata nit gaañu ci, ñaata yàqu ci, ñu toj ko fii, image Sénégal yàqu ci, ñu fekk ko ci otoom toj pare-brise ba. Loolu image boobu Sénégal yi yépp di ko gisandoo. Tey fan la mujjee? Adji Sarr, ñaata nit a ci faatu, ñaata nit ñu dem ñu ne wéelewu ko nangam. Yii ñu koy dugal dëgg-dëgg, boo seetee da ngay xool na dëgg-dëgg président defuñu ko woon ab président, mais nguur nguur lan ko defoon. Nguur mooy da ngay joxañ rek nit ñi di la wax, nga siggi doo jéem a dégg dara, doo jéem a gis dara. Bët yi nga xam ne ñoo lay gisal sax dañ lay fattal yooyu. Télévision bi doon wane manifestation yi, nga gis ñuy tiire, nga gis ñuy dóor, nga gis ñuy lakk, yooyu ñu ne nan dem ñu dagg seeni signal. Internet bi ñu xëy ne la dañ la koy coupeel. Lu ñuy coupé ci internet? Ñu koy coupeel la ko, ñaata nit wàññeeku ci alali nit ñi kii. Jikki-jikki bu nu waree am manifestation ñu ne la buñ dem fenn, loolu dañuy yàq, dañuy téye kii bi. Te yooyu yépp fi nga jaaroon. Te ñi la koy wax dëgg-dëgg, boo xoolee li fi yàqu ci alal kenn du wax. Te yow ñépp la tagg ci ne bilan am nga ko, bilan boo xamante ni boo liggéey leen nii. Dem fi nag ñaara la fi topp booy dem, woyu wu la xam ne sa woyu la ak sa woyu doom. Yooyu nag jàpp naa ne moo tax doomu aadama di liggéey, mooy teraanga joo defal sa njaboot ak joo am. Teraanga jooju moo lay topp boo fi jógee nga am woy woo xamante ni wu rafet la, woyal ko say doom fu leen neex ñu jaar. Loolu jàpp naa ne lu kii la. Ablaye Wade mi tey bu fi defut woon woy wu kii, ay doomam doon xalaat mukk naa doomam day ñëw bay jël si réew mi, doomam day ñëw bay jël si réew mi. Te parti bi di APR, mu leer na la fi ñu toll, boo fi jógee rek gis nga ni mu tàmbalee am. Yow kenn ku lay remplacer parti bi, boo fiy jóge muy faatu, boo fiy jóge muy faatu. Waaw, ñi ko war a doon doon nan ko ba noppi. Lii nag dëgg dëgg neexul ci li nga def ci Sénégal. Ku nekk xam na ne def nga fi lu rëy rëy, liggéey nga fi lu rëy. Waaye ñii la topp, ñenn ñi di ay journaliste kalaasu Cheikh Yérim Seck gi. Fii la la wax man dama bëgg àtte, même bu 90% yi doon faatu, àtte nan àtte. Loolu sëñ bi lu kiimaane la, lu kiimaane la. Ahmed Khalifa Niass ak sëñ Mansour Jamil mi lu nu wax ci dialogue bi nga woote dialogue. Nit koo xam ne dangaa woote dialogue ngir lépp dellu si jàmm, ñu naa la gëmmal dóor, xoolal dóor. Tey mu dikkaat di la wax wax ji naa la Ousmane Sonko nee na woon bu may jubóog Macky Sall yaa may jubale. Dëgg dëgg kenn xamul lu mu doon. Da ngay yëg ne nguur daal koo yor sam xel day dem, Yàlla moom day lëm sam xel. Mais lii man mii nga xam ne maa gën a ñàkk niveau sax, su ma jiite woon lii dëgg dëgg doxalin wii du mel nii. Moo tax ñii ci kaso bi ñëpp nañ leen bàyyi. Ngagne Demba mii ñu téewaat, Ngagne Demba dëgg-dëgg boo ko téewaatee yaa ngi yëngalaat xolu Pastef. Moom mooy xolu Pastef, ci xolu Pastef yi la bokk. Li ñuy wax ne kenn nit dina remplacer junniy nit, maanaam loolu am na, maanaam kenn am na. Ngagne Demba buñ ko téyee tamit dëgg-dëgg xoli waa Pastef yi seen xol du sedd, seen xol yi du sedd. Génne ko rek mu jeex, génne ko rek. Ñii ñuy toppaat ñëpp nañ leen génne. Lii amul benn kii, du la wàññi dara. Dañuy xam ne buur nga. Lii tax ñu xam ne buur nga mooy nga am doole ba noppi am yërmande. Loolu dong mooy tax nit ñi xam ne buur nga. Waaye buur laa ba noppi di fayantoo, dañuy wax ne rek kii du buur, ndax buur du yore loolu. Teraanga ji la Yàlla defal moo ëpp fuuf tooñ gin lay tooñ. Teraanga ji la Yàlla defal mënunoo tooñ. Mi ngi mel ni tey fi ñu toll, ñu jëloon fii bërigob soow, ñu xëpp ci benn toq deret, du ko wàññi dara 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 dara, du ko wàññi dara. Li ngay def ñii la jàppale nan la delloosi wax la ne la yii du amut solo. Madiambal Diagne ñoom ñii nga xam ne seen intérêt bopp dong lañ fi ñu toll, ñoo la danoo jaaxle jaaxle koo xamante ni nun mën a jaxase carte gi rek la ñuy def. Waaye bu leen topp ñoom dëgg-dëgg kenn du leen laaj benn responsabilité. Te lii ñuy dundee ak lii ñuy def di ko def ci réew mi, wallaahi buñ guddee fan bala nu fee jóge dinañ ko gis. Buñ guddee fan, képp ku doon dugal ci nit ñi wala mu la doon digal naa la nan def lii, nan taal, nan fexe ba nangam am te jurul aw ay, jurul jàmm ci réew mi, wallaahi bala noo faatu danañ ko gis, danañ ko gis. Ousmane Sonko tey bëggatuta, xam nga ne Ousmane Sonko bëggatuta dellu ca palaasam ba nekkoon impôt domaine. Tey sa palaas boobu dong la bëgg jël, te jege na ko lool, xeeñ na ko lool, te yow xam nga ko, moom xam na ko, ña ko doon wax xam na ko. Waaw, seetal fi nga xoolal mbirum Yàlla fi mu jóge, yow yaa ko daan fay di ko def lépp. Tey mu dem ba fi mu toll, xalaat nga ne bu fekkee ni mbir yi teg nañ ko ci yoon dong, moom dong nga jàpp ne moo mën a jël sa place bi wala ku mu joxoñ. Loolu nag war ku nguur ku nekk daf cee war a sédd Yàlla, Yàlla da cee war a sédd Yàlla, ndax day mbirum Yàlla. Buñ la nee buur rek, xamal ne danoo comp ci mbirum Yàlla jox la. Te Yàlla nag buy jeexal nguur yi tamit kenn kun ko ja. Te yow ñi Yàlla gën a teral ci Sénégal, président Macky Sall ci nga bokk.
Fi nga jànge mosoo jànge, fi nga amee say këyit, fi nga nekk ci ministère yi, fi nga nekk directeur campagne, premier ministre, ba Yàlla tey jox la nga nekk ci bopp réew. Ni lay réew mi terale mësu koo terale kenn kenn kenn, daanaka mësu koo terale. Am na ñoo xam ne seen teraanga da leen yóbbu ba bitim réew, ñu soog a ñëw, mu soog leen a jox teraanga. Am ñoo xam ne waaye yow fii la la terale. Dëgg dëgg yéene wun la lii de, kenn ku la ko yéene de. Ñi nga gën a teral nag ñoo la dugal ci lii, ñoo la ko defloo it, ñoo la ko defloo. Ndax jàpp naa ne Yàlla teraanga jim la jox war nga lii xew nii bu dee just sago jàpp naa ne amut. Waaye ministère yi topp nga xam ne jàpp nañ ne ba jonni tey ñoom jàpp nañ ne nguur gi sax mënut jeex, ñoom jàpp nañ ne dañoo war a falu à vie. Loolu Yàlla mayu ko kenn, mayu ko kenn. Nanu dalal seen xel te delloo si seen xel ci gëm Yàlla, xam ne nguur gi Yàlla bu ko jeexalee da koy jeexal, te mi ngi koy jeexale ci loxoy nit ñi. Nanu dem ñu seeti leneen. Ku bëgg am réew doo ko aj ci ne rek man ab ministre lay doon wala chef, nu mu tuddati, chef de service wala ab directeur lay doon, déedéet. Gis nga fi ñu toll, li lay wax ne la rek nit ñi ñàkk dëgg fi ñu toll, juyoo gi lii ngay woote nii, boo amul ak dëgër sax dañ lay wax ne génn ci. Gis nga fii Ngagne Demba mii ñuy jéem a jàppaat, nan ko bàyyi. Ngañ tooñut, deful dara, tuxuma tooñut sax, bëgguma wax tooñut, dama wax ne Ngagne Demba nit la ko bëggul woon réewam, fa lay continuer dem, mais bëgg gu mu bëgg réewam moo tax mu ne naa dellu si sama réew. Ginnaaw sama réew fi ñu toll delloo si nan seen xel ba ñu ngi tijji ñi ci kaso bi, naa dellu siwaat. Moom message am dong la bëggoon di jàllale, waaye mësu leen a gis Ngagne Demba mu woote ne violence leen, toj leen, yàq leen, déedéet. Ngañ li muy wax ci texte lay teg, ñi muy tontu ci n boole nañ ko sa ministre bi Mame Mbaye Niang mi ak 31, waaye kere da ko kere dafa mel ni Mame Mbaye day soog a ijji, waxuma la dal waaye ijji lay soog a tàmbalee de. Boole nañ ko fii nu mu tuddee maître El Hadj Diouf, boole nañ ko fii ak nu mu tuddati waaja commissaire ba Kayta. Waaye kere Kayta daa mel ni sëñ bi aw yamb woo xamante ni xaw ma yamb xaw ma yoo di biiw di dal di wëlbatiku di wiñaaru, waaye nguur si ne tekk fi mu tekk rek mel ni sëñ bi ab takk der ne tekk tekkaaral rek. Waaye lu mu wax indi la aaya Alxuraan wala mu indi la hadis wala mu indi la texte wala dara. Waaye sëñ ñi nga xam ne bu ñuy wax daanaka ay Moussa Jaxate ñii, lillaahi wa rasul, président Macky loolu xale yi wax jox leen nopp bu bon bi, ñii bu leen joxati nopp ay Cheikh ñoom Yirim ak ay Ahmed Khalifa Niass ak ay Mansour ak Madiambal, ñooñu jox leen nopp bu baax bi. Te Sénégalais yi nga ubbi jox leen nopp bu baax bi. Dëgg-dëgg yéene wun leen lii lay dal. Suñ sañoon génn gu rafet a rafet rafet nga fi génn, ndax yow da ngaa desewaat ci réew mi, réew mi dalaa soxlawaat. Réew mi bokkul ak yow ñi nga xam ne réew mi da leen a kii kalaasu Ablaye Wade nga xam ne réew mi wax dëgg Yàlla jéggal na ko fi mu toll, lu mu am ci xam-xam ak lu mu am ci doole jéggal nañ ko, Abdou Diouf jéggal nañ ko, waaye yow da ngaa dese loo war a liggéeyaat réew mi. Loolu duñ la bàyyi ngay dem ci noo xam ne ëllëg réew mi soxla ko ci yow duñ ko mën a am, te loolu sa gaay yi rek ñoo nu ko xañ. Ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.